Àllarba 2 fan ci weeru octobre atum 2019. Good Morning Africa, ñu dellu si waat tey jii na ma ànd ak yéen yaatal lépp lu jëm ci lu ñuy waxtaanee ci seen programme bii di Good Morning Africa fii ci Eye Africa TV. Amaat mbégte, kontaante, sant Yàlla, julli ci Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu ñaari waajur, sant bépp waajur, sant kilifa diine ak kilifa aada yi, nuyu staff ak management bu kër gi, jaajëfal bu baax a baax suñu viewers yi ak followers yi Eye Africa TV. Foo leen mën a nekk di topp jotaay ji, jàpp leen ne ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay. Nu ñuy xëyee ci suba si ànd ak yéen ci jotaay ji di Good Morning Africa, jox leen xibaar yu leer te wóor ci lépp lu jëm ci lu ñuy àddu ci jotaay ji. Noonu lañ ci àndee kenn ci sunu studio stories yi, newspaper review. Amadou Kanté lañ ci àndal. Amadou, nuyu nañ la, naka suba si?
Waaw, jërëjëf Maam Jibi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la fay, di amaat mbégte rek dellu ci li nga xamante ne mooy ci Good Morning Africa fii ci Africa TV, comme niñ ko dee defee saa su ne ba waxtu bu jotee, ñëw ànd ak ñi nga xamante ñoom ñoo di safoo di ànd ak Africa TV ci waxtu bi, indil leen xibaar yu fees ci kër gi, waaye tamit waxtaanee ci li nga xamante ne mooy xew-xew jamono, comme ni ñu ko doon defee saa su ne. Su ko defee, mbégte lay doon saa su ne jàkkaarloo waat ak yow ci plateforme bu am solo bi la.
Jërëjëf, sant ak ngërëm dalay ñeel, fay la ci ni nga jaaree ci nuyo bi ci suba si. Ñi dem dugg ci jotaay ji. Programme bi dina bokk ci suñu studio story si li gën a fës, ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci wàllum njàng mi, ñu ngi am ay gàllankoor ci dem ak dikk, muy wàllu transport. Dinañ ci indi yaatal yu yaatoo yaatu. Noona tamit ci ki doonoon chairman 2016 coalition, li nga xam ne moom moo nekkoon taxawaay booba di former vice president, gaaral na ay kàddum, Fatoumata Jallow Tambajang, ci li nga xam ne moom moo nekk décembre bu njiitu réew mi wàccee, mun naa ñàkk a saafara li nga xam ne moom moo nekk jéye ji. Noona tamit ndaw li nga xam ne taskatu xibaar la, dëkk foofu ca Saudi Arabia, ginnaaw bi nga xamee ne faatu na foofu ca Turkey, taxawaay baa ngi fës ba tey ci li nga xam ne mooy gis-gis yu wuute. Amadou, loolu la ñuy yaatal ci li nga xam ne mooy suñu studio stories yi.
Waaw, jërëjëf maam, xam nga ne suba bu nekk noonu lañ ko dee doore. Su ko defee tey tamit noonu lay demee, incha Allah. Wax nga ko, nañ ci ñëw ci li nga xamante ne mooy xale yi ak transport, dem ak dikk bi ci li nga xamante ne mooy ci réew mi, jafe-jafe ak yooyu, nañ ci ñëw léegi-léegi ak report. Waaye tamit nañ wax ci yeneen yi nga xamante ne maam ji bi wax na ko ci suñuy xibaar, comme niñ ko dee doore ci Good Morning Africa fii ci Africa TV. Su ko defee ñu doore ak suñ first story ci suba sile. On the headline, student asks government to provide more buses to address transportation dilemma. Now, transport to and from school has continued to be a big challenge for students in the Gambia. The unavailability of enough buses has caused many students to struggle on how to get to school on time. Well, citizens frequently express their concerns about the difficulties they encounter on the road due to what they deem as unfair treatment by drivers. Let's have more on this report.
As the new academic year begins, students within and around the Greater Banjul areas continue to face transport challenges to and from school. Students say they will wake up around 5 to 6 a.m. to be on the highway waiting to catch up transport to school. But the usual dilemma is they will be there for hours waiting before they could get transport. There are available school buses to facilitate students' easy and early access to school, but there are just few of them available, which they say are not enough to cater their transport service need. While some students, mainly those from socio-economic advantaged backgrounds, have the transportation means to be at school on time, a huge number of them struggle to pay double fares before reaching to school. This poses a hard task burden on our parents, one of the students said. Speaking to Africa TV, some of the students expressed concern about their transportation situation, calling on the government to provide enough buses to ease their daily transportation to school.
We are having so much problems. Even me, yesterday I was coming to school, I didn't even get car. I stand on the road, I didn't even have a car. Today also we are going home. Every day is like this. The sun is very hot and it is disturbing us very well. And the government have to do something to help us for this thing. This is very, it's very, I don't know how to even say it. It's very difficult for us. Standing on the road, waiting for car every day, it is very difficult. The government have to do something to help us.
It is so obvious that the issue of transportation, you know, is a problem in the Gambia, especially nowadays. From the hours of Monday morning, 8 o'clock, or as early as 6 o'clock, people normally, you know, face difficulties concerning about the traffic. You know, there are many views about it. Some said the issue of there are not enough roads. Some say there are not enough transportation. But then for me, on my own perspective, I believe that It is the attitude of people. As you can see, right now people are many stranded here. They cannot even have vehicle to go to their places of destination.
To waiting vehicle to go to our school, Jeshwang. But sometimes the driver, they will tell you up to Westfield. When they come to up to Westfield, they start telling you up to Jeshwang. That means you will pay two fare in one way. That one is a problem for us because if you know your parent is giving you two fare, that means going and coming. Yes, if you want to pay going with two fare, if you are coming back, it will be difficult for you to have.
On daily basis, citizens complain about the difficulties they encounter on the roads due to what they deem as unfair treatment by some drivers. Since the increment of transport fares by the government, drivers have devised means to increase their income, especially when the traffic demand is high. Reporting for Africa News, I am Amadou Kante.
All right, there you go. Well, some very interesting scenes there. Students struggle how to get in vehicles and of course and get on time to school or maybe after closing from school as well. Well, Maam Jibi, ñu dellu ci li nga xamante ne mooy ci report bi comme ni ñu ko gisee démba, wala sax mun naa wax ne jamono ji moom wala sax yàgg na ci xale school si nuñ dee struggle pour am moto, surtout ci suba si mu day jafe lool. Gis nga li nga xamante ne mooy images yi nuñ dee dawee, mu nekk li nga xamante ne mooy mbir mu doy waar la. Ñoom nag ñu ngi woote wàllu nguur gi gën cee taxaw, ut ay buses jàppale li nga xamante ne mooy xale yi dem school, ndax loolu tamit foog naa ne lu am solo la.
Waaw, nekk na lu am solo, ndax boo xoolee xale yi li ñuy wax, jàpp naa ne ñoom dañ koo dund, ndax bu dee waxuñu ko sax, kuy wër ci dëkk bi di nga gis situation bi ni mu demee ci wàllu transport bi. Waxal ma ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci wàllum njàng mi, te ku ci nekk ci ñoom bu yeewoo suba teel lay gis-gisam ak yéeneem rek mooy naka lay mun a yeggee ci place su jàngukaayam. Te gis nga ñu ci bëri ñu ngi wax constraints yi nga xam ne ñoom dañ koy face. Constraints yi bokk na ci tey jii ñuy jox la sa waajur jox la paas yi benn place diggante fii ak Westfield, nga war a fay diggante fii ak Latrikunda, fii ak fi nga xam ne moo nekk Latrikunda, nga jëlaat Latrikunda war a fay Westfield. Loolu yëpp nekk na coono yi nga xam ne métti na ci ñoom. Ñenn ñi tamit li ñu wax lu jar a bàyyi xel la te nguur gi war nañ ci jël jéego mooy lan? Utal leen moto yi nga xam ne dañ koy jagleel xale yi nga xam ne ñooy dem school, ba saa yu ñu yeewoo ku ci jóg time bi nga xam ne moom la bus yi wala moto yi yóbbu student yi di dem, dinañ la yóbbu ba sa place su jàngukaay, nga dem jàng ci jàmm ak salaam. Bu wàcc jotee tamit di same thing mu am, ndax loola tàmmoon nañ koo gis ci li nga xam ne moom moo nekk xale yi ñuy am bus yi nga xam ne ñoo leen yóbbu seen bërëbu jàngukaay yi, Amadou.
Exactly, mu ngi noonu. Gis ngeen xale yi ñu dee sonnee ci yoon bi, te comme noo ko waxee, trafic moom wala transport ci réew mi moom nekk na li nga xamante ne lu métti la ci yenn saa yi, ndax ñu ku ne mu ngi see joxe xalaatam nag. Li ko waral, xam naa daal li ci am solo lu ñu cee wax rek mooy comme noo ko waxee, nguur gi war nañ cee def taxaw seetlu, ñu jël ci ay jéego, surtout ci xale yi nga xamante ne dañu war a dem jàngi te war a nekk.
Du jéego, saafara nga ciy jël ci nu mu gën a gaawee rek nga solve problème bi, ndax xale yi.
Waaye dafa mel ni solve problème bi yombul maam, ndax lii dafa yàgg, dafa te mu ngi persiste, mu ngi gisuñ daal lenn li nga xamante ne mu ngi wone xëj na ni léegi tey mu jeex wala mu jóge fi.
Waaw, comme loolu la, comme ni nga ko waxee, ndax liñ ci séntu ak liñ ci jàpp di mooy gis-gisi saafara bi rek mooy nguur gi jël ci jéego. Jël ci jéego mooy ndaw yi ku nekk xam na ne wax nañ liñ soxla, nit ñaa ngi gis constraints yi ñoo am. Loolu solve problème bi mooy nga provide leen liñ soxla, mooy moto yu nga xam ne ñoom ñoo leen yóbbu ci seen place yi jàngukaay, bu ñu wàccee tam moto yi ñoo leen di delloo si ci jàmm ak salaam. Gis nañ ni trafic bi tamit, one can understand ne sometimes daf dee busy suba teel si boo yeewoo, even bu fekkee dugg nga moto sax, balaa moto bi di la jëlee Tabokoto nga yegg Westfield mun naa jël hours. Kon ñoom tamit mun nañoo jël seen matuwaay yu am solo, ñuy teel a yeewu dugg ci li nga xamee ne moo nekk school bus yi ak yooyu noonu, ñu yóbbu leen seen place yi jàngukaay yi ci jàmm ak salaam. Defe naa lu rek mooy saafara si.
All right, su ko defee mu ngi noonu, lu des ñu bàyyi leen ko ñu wéy ak yéen ci xibaar yi ba léegi fii ci Good Morning Africa. Next on our story, of course, we talk about the coalition, because 2016 coalition chairperson says for Barrow to step down in December would not solve the problem. She said the country lacks the required funds to ensure a level playing grounds, disclosing that over 70% billions of pledges by the international community remains as a pledge. The 30% given so far Course, so far come in the projects. Gambia's former number two was speaking in an exclusive interview with one of Gambia's leading online platforms, Fatu Network. The interview touched on diverse areas ranging from the coalition agreement to the end of the mandate as agreed in the 2016. Let's take a listen to the former Vice President Tambajang in this insight.
Is Barrow not the cause of that instability? You're talking about stability, because if he stepped down in December or so, there'll be no instability.
There will be instability. People sometimes just say what they want to say, but they don't look at the fundamental issues. Here, 3 years, you don't have money. We have 1.4 billion euros that was pledged to the Gambia. Do you know up till now, the money hasn't come? It's almost like 20 to 30% that has come in cash, not in cash, like in projects, budget support, support to ongoing projects. So, and if you want to have electoral, the electoral reform is the one that would provide a level playing field. We all know what we have suffered in the past. We have to come, the constitutional reform that is going on will bring Gambia, very hopefully, to the international standard, democratic standard, principles. The electoral reform will create a level playing field. Now, for electoral, not because you just want one individual to step down, that you are forgetting about the country. How about the money that you would use for voter education? How about the money that you would use for registration? Looking at the first-time voters, you, the young people. How about the logistics? How about the administration? How about strengthening the capacity of the IEC? There are so many things that gamut of elements that will make up a very good system, electoral system. Right now, we have the UN sponsored, commissioned a national assessment, electoral assessment, to see where the gaps are so that they can help us. It will be an input into the electoral reform process. There are so many things that are going. The international community has committed their funding. They did not, no one of the donors gave this country money for 3 years. They have a planning period, which is 5 years, and if it goes how it should go, then they would continue to give, I mean, they would continue to fund the projects for Gambia.
All right, the former vice president and chairperson of the Coalition 2016, Fatoumata Jallow Tambajang, speaking there. Well, maam, nee na ci gàttal, Barrow mu wàccee daal solvul problème bi, ndax coow li nag bari na, xam na moom taxawaayam am na ci solo.
Waaw, li mu tënk ci leeral, defe naa ne gis-gis la bu nga xam ne moom la mu dund ci lii nga xam ne moo am. Loolu la doon leeral di ko faram-fàcceel askan wi, wane ne dafa am taxawaay ak matuwaay yu nga xam ne moom la nguur gi ak ñiy jàppale nguur gi jël mébét. Te mébét boobu moom ci gis-gisam ak kaddu yim gaaral nee na du mébétu 3 at. Waaw. Ndax loola la wax lu jëm ci wàllu electoral reform bi, bu fekkee lu ñu war a saytu la, wane na taxawaay boobu tamit lu jar a xool la ak naka lañ war a def ba loolu yëpp mu sotti. Wax na ci wàllu donate bi nga xamee ne gisoon nañ ne réew mi wax nañ ne am nañ pledge bu yaatu ci koppar. Ba tey jii mu ngi wane bu dee 100 la, 30 yi lañ jàpp ne moom moo yegseegum, te loolu sax du koppar yuñ jot xobet xobet, ci ay yëf lañ ko dugal lu nga xam ne dafa war a yóbbu réew mi ci yeneen jéego. Ni mu ko waxee, jàpp nañ ne ba tey ñoom ñi ko séq ñoo ci am gis-gis. Moom mi nekkoon former vice president gaaral na kaddu yi, te jàpp naa ne lu ci bëri ca lam dund la, ndax ndorteefu nguur gi moom moo nekkoon second ki nga xam ne moo toppoon ci président Adama Barrow. Tey bu indee gis-gis bi, mu jàpp ne réew mi ak li koy yóbbu ci kanam moo tax mu gaarale kaddum ci noona. Jàpp naa ne mën nañoo delluwaat ci ñoom mu neen seen biir, yaatal lu jëm ci li nga xamee ne loolu la waxtaanee nii, ba ñu xool saafara yi réew mi mën a jëm ci kanam, ndax réew mi du réewu kenn nit. Du moom kenn ak voters card am moo mën a soppi nguur gu fi nekkoon. Du président Barrow mi toog tamit moom kenn rek ak taxawaay moo mën a yóbbu réew mi ci kanam. Ñoom ñëpp ñoo war a jël ku nekk xàcceendoo dóorandoor réew mi jëm ci kanam. Te buñ ko waxtaanee ci li nga xam ne loolu la jot a junj nii ci yenn ci gis-gis yu nga xamee ne jàpp na ne bu njiitu réew mi wàccee léegi sax mébét bi du sotti ci ñi wax ne na dëggal kàddum, segam moo dige woon ne 3 at lay toog te coalition bi ñoo ko nangutoo woon, te ñooñu ci seen bopp jàpp naa ne moom lam leen digal en tant que ku doonoon chairman bi am nañ gis-gis njortu ne bu ñu waxtaanee ñoom mu neen seen Biir saafara mun naa am.
Waaw, ba léegi ci loolu dafa mel ni moom sax nangu na ne problème am na, because nee na Barrow wàcc sax loolu taxut problème bi ñu solve ko, whatever. Waaye tamit moom mi nga xamante ne taxawaayam dafa am solo ci coalition bi, nu mu taxawee ak mu nekk chairperson bi ak yooyu, jamono ji coow li bari, mu génn mu wax, waaye tamit ñu dem ba ñoom ñu ànd ak moom, mu bokk ci ñi nga xamante ne dem na ci président bi, wax ne daal léegi ñoom support nañ pour mu toog for 5 years. With this situation on right now, mu ngee génn di wax ak nit ñi, est-ce que foog nga ne loolu dina mun a xëj na play a very vital role pour calm situation bi ci li nga xamante ne li ñooy dégg, ñii nee nañ tëri ak yooyu luy xew December surtout? Foog nga ne loolu?
Xam nga, Olof Njaay daf ne xoddeeku balaa ngaa lakkle. La waroon a jiitu rek mooy moom waroon naa bokk ci ñi xoddeeku yëf yi. Xoddeeku bi mooy ba ñuy taxaw ne 3 at la njiitu réew mi diggee woon, te loolu 8 weer ci ginnaaw la. Booba la waroon a jël ay matuwaayam, woo ñi nga xam ne ñoo taxaw taxawaay boobu, waxtaan ak ñoom ci biir néeg, xelal leen comme gis-gis bii mu am tey jii, mu jàpp ne problème am na, te problème bi saafara bi du njiitu réew mi président Adama Barrow mu wàcc Décembre. Moom loolu la gaaral. Kon loola li doon saafara si rek mooy ñi waxtaanee ko woon ci teel, wane ne ah, lii de la coalition bi mébétoon, waaye li nga xam ne moo nekk ci ground bi actually ba ñu ngi face constraints wala problème bu nga xam ne tey ñëpp jàpp nañ ne ñii ci seen gis-gis njiitu réew mi na wàcce Décembre mooy saafara bi. Moom mi nga xam ne bokkoon na ci système bi, wane gis-gisam ci taxawaay yi nga xam ne moom la nguur gi nekk di dund ak ñenn ci ñi pare woon pour jàppale nguur gi, lu ci bëri doonoon mébét waaye sottiwul. Loola yëpp tey jii bu taxawee di ko wax nit yi, am na njort bu rafet ne buñ ko waxtaanee woon seen biir ñoom ñëpp, réew mi nekk lu leen yitteel, waroon nañoo mën a am saafara ba ñu saafara li nga xam ne mooy problème bi mu wax, saafara tamit tey jii xel ñaar ci 2, 3 at.
Wala 5 at, waaw. All right, mu ngi noonu, coow li bari na lool, ku ne mu ngi joxe xalaatam, gis-gisam li aju ci 3, 5 years. Kilifa yi tamit ñu ngi cee addu, waaye li ci mënta am daal, comme niñ ko waxee woon rek démb, jàmm daal moom moo gën a am solo ci réew mi. Su ko defee te xam naa ñëpp tamit nañ ci bàyyi xel. Su ko defee ñu wéy ci leneen ba léegi ci story si fii ci EyeAfrica TV. Well, Khashoggi murder sparked mixed reactions from Europe. Now, the brutal murder of Washington Post columnist Jamal Khashoggi in Saudi consulate in Istanbul has sparked mixed reaction from Europe since it has committed a year ago. Germany gave the hardest response to the murder of Saudi journalist by blocking previously approved arms sales to Saudi Arabia, and it also called on other countries to impose an arms embargo. The move was also followed by Denmark and Finland as they announced the halt of planned weapon sale to the kingdom. Germany banned the entrance of Saudi officials linked with the murder to Germany and also extended last month the ban on arms sales to Saudi Arabia until March 2020. France, Spain, and the UK, on the other hand, continue to sell arms to the kingdom. The UK strongly condemned the murder and cancelled the murder suspect visas if they had, a move also repeatedly by France. In the Netherlands, Queen Maxima meeting with Saudi Crown Prince Mohammed bin Salman during a G20 summit sparked harsh reactions from the parliament. Most of the political parties represented in the parliament divined Dutch government's permission to the Queen to meet with Bin Salman as unacceptable. The EU officials, on the other hand, called for a transparent investigation of the murder repeatedly. EU Parliament also called all its member states to impose an arms embargo against Saudi Arabia. However, there was no concrete steps taken. Khashoggi was killed October 2nd in 2018 in the Saudi consulate in Istanbul. Saudi Arabia initially denied any knowledge of his whereabouts after he went missing, but later attempted to blame his death on a team of rogue operatives carrying out a botched rendition operation. Khashoggi, according to reports by the UN and other independent organizations, was murdered and dismembered, very likely on orders of Saudi Crown Prince Mohammed bin Salman. Well, interesting one. Jamal Khashoggi moom mi nga xamante ne dañ ko reyoon 1 year la am démba foofu ci Turkey. Mu nekk doomi Saudi Arabia nag, journaliste bu mag la woon, ñu ràññee ko ci àdduna si. Depuis boobu la nekk, depuis boobu ba léegi coow li bari lool ci li nga xam li aju ci nuñ ko reyee ak kan moo ko rey ak loolu. Waaye nag gis nañ ne Europe ñoom seen réaction ak seen taxawaay ci mbir mi nekkut daan li nga xamante ne mooy lu yomba la ci nuñ ko waxee. Ci loolu ñoom am nañ taxawaay yi nga xamante ne taxaw nañ ko def li nga xamante ne mooy am embargo, mooy ñoom duñ jaay ay li nga xamante ne mooy ay ngànnaay ci Saudi Arabia ak yooyu. Am tamit yu yenn yi nga xamante ne dàkkal nañ ko sax ay visas, bañ a li nga xamante ne mooy ñenn ñi nga xamante ne jàpp nañ ne seen loxo taq na ci yëf yi, pour ñu bañ a dugg foofu noonu ci biir Germany ak tamit yenn ci Europe yi réew yi tamit am nañ seen taxawaay. Naka nga jàngatee mbir moom leen?
Waaw, dañu koy ñaanal rek sunu borom xare ko àjjana, ndax ci la xare la nekkoon doon liggéey, doonoon taskatu xibaar bu xarañ ci liggéey bi mu doon def, comme ni nga ko waxee, ci wàllu investigate ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne daf ko doon taxawu liggéeyam. Waaye gis nañ ne ñàkk na bakkanam ci anam bu nga xam ne ba tey jii laam-laamee mu ngi ci am.
Anam bu doy waar la sax
Waaw, anam bu daw yaram la ñu ko faatee. Tey jii bu fekkee ba tey jii am nañu ci def gëstu, ñii di jàpp ne gëstu bi dañ ko war a def ci anam bu leer te wóor. Réew mi nga xam ne ñoom lañ taqal seen der ne foofu la ñàkkee bakkanam muy Saudi Arabia, am ñu taxaw wane ne dañuy dakkal lépp lu jëm ci wàllu jënd ak njaay ci wàllu ngàndaay seen diggante ak ñoom. Ñii di am tamit wuute gis-gis ci jàpp ne waaw, loolu yëpp li ci war a am mooy ne ñu gëstu yëf yi, xool naka lañ mun a def ba xam nan la faatu bi amee ak yu jëm ci yooya. Ñeneen ñi tam taxaw ne dañuy dakkal lépp lu jëm ci wàllu diplomatie wala yenn yi nga xam ne mooy dugg ak génn ci diggante réew yi Saudi Arabia ak réew yi nga xam ne ñoom jàpp nañ ne ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk njaboot wala doomi Saudi Arabia takk nañ ci yëf yi. Loolu yëpp liñ ciy jàpp rek mooy ne nekk na dem ba gëstu bi leer, ñi feeñal ñi nga xam ne ñoom ñoo ko def ñaawteef boobu noonu. Bu boobaa rek jàpp nañ ne lu bëri li nga xam ne ñu ngi koy wax ci yëf yi, ruumandaat bi dina jeex, ñi xam ne lii mooy lii.
Lii mooy lii, comme ni nga ko waxee. Su ko defee moom mi nga xamante ne mooy Jamal Khashoggi, comme ni nga ko waxee rek ci fàttali, daaw la am benn at gannaaw bi nga xamante ne ñu ngi ko reyee foofu noonu ci biir Turkey, Istanbul. Moom mu nekk doomi Saudi Arabia, mu nekk tamit taskat xibaar bi nga xamante ne def ci doon gëstu yu bëri. Ci loolu nag ñu tuumal ci Saudi Arabia, surtout prince bi, ci loolu léegi waral moom ñu rey ko ak yooyu. Waaye nag ba léegi yëf yi leeragut, waaye li ci mënta am daal, xibaar baa ngi noonu, ñu bàyyi leen lu des. Loolu mu jeexal suñuy xibaar tey ci suba si la fii ci Good Morning Africa ci Africa TV. Maam ji bi ñu wéy ak leneen.
Jërëjëf, sant ak ngërëm dalee ñeel. Jërëjëf bu dul wàcc lay doon. Ñi dem dand ak bàkk bi dellu si léegi léegi yaatal suñu newspaper review. Gàcce ngaalaamal ñi ko dooleel, Star GSM, ñoom ñoo dooleel li nga xam ne moo nekk suñu newspaper review. Léegi léegi ginnaaw doorteefu bàkk bi ñu yaatal xët yooyu nu mel. Ndorteefu bàkk baa ngi noonu moo ñuy dugal ci suñu newspaper review tey jii, benn ñaari fan ci weeru octobre atum 2019. Yaatal yeeg faram fànce daañ ci ànd ak Amadou mu indil ñi xët yi gën a fës ci Voice newspaper, Foroyaa newspaper, Standard newspaper. Ñu dooree ko ak Voice newspaper. Lan la ñu yeewoo tey ci seen kàddu, Amadou?
Jërëjëf. Coalition 2016 vehicle, NRP drags deputy party leader to police. Loolu ñoom ñi nga xamante ne mooy Voice, loolu lañ xëyee si seen xët njëkk. Leneen luñ indi, ñeneen NHRC members holds consultation meeting with Bassey. Ba léegi ci seen xët njëkk, Barrow congratulates President Buhari on the 59th anniversary of Nigeria's National Day. UDP is not aware of 5 years extension for Barrow's mandate. Loolu tamit fesal nañ ko ci seen xët yu njëkk. 3 years jot na, we will never recognize Barrow's 5 years mandate. Loolu lañ indi ci seen headlines yi ñoom.
Acca, ñi commencé ko ak Coalition 2016, ndaw li bokk ci APRC, ndaw li bokk ci NRP rather, lan moo xew digganteem ak takk der yi?
Exactly. The National Reconciliation Party, NRP, on Tuesday dragged Deputy Party Leader Musa Sonko to the police headquarters in Banjul, demanding that he surrender the Coalition 2016 vehicle that he is currently using. Now, the complaint was filed by NRP Administrative Secretary Bajinka, who wrote To the police to impound the Coalition 2016 pickup from the deputy party leader. Sonko confirmed that he was invited by the police and he answered to the invitation to clear the air on how he received the vehicle from the Coalition 2016. Well, ci gàttal, comme xibaar bi nu ko indee rek, maam, gis nga noonu Coalition 2016 vehicle mooy moto bi nga xamante ne Coalition 2016 NRP ñoom ci seen bopp ñoom ñoo daal di yóbbu seen deputy party leader bi ci police bi pour mu delloo li nga xamante ne mooy moto boobu, mooy pick-up bi. Nee nañ daal ñoom dañ bëgg mu delloo moto bi ci niñ ko waxee, waaye moom nee na bu ko gannaaw bi nga xamante ne jot na li nga xamante ne mooy police yi woo nañ ko, dafa dem pour wuyu leen pour daal mu leeral yëf yi li tax moom mu yore li nga xamante ne mooy moto boobu. Xam naa nag am na lu bari li nga xamante ne mu ngi ci biir story bi, kon ka yéeg duñ ko, waaye daal li wér te wóor mooy deputy party leader bi moom gars yi yóbbu nañ ko ci police, waaw.
Waa, ndax yëf yi yegg na ba foofa? Xanaa moom dafa bokkul ci ñi ànd ne dañuy dooleel njiitu réew mi ci 5 at yi, ndax NRP bokk nañ ci ñi taxaw ne dañuy extend mandate bi. Bu fekkente ne deputy party leader bi daf ci bokkul, wala lan mooy problème bi ba ñoomu neen seen biir ñu yóbbu ko ci li nga xam ne mooy takk der yi ba mu dem wuy ji? Te jàpp ne moom tam nan ko woowee la dem wuy ji ci li nga xam ne moom moo nekk taxawaay bi. Kon loolu yëpp lu jaral leeral la ci moom mu indi taxawaay bi nga xam ne mooy li waral ñi tuumal ko ci mu dem wuy ji ci li nga xam ne mooy police bi, ndax NRP seen bopp c'est que moom moo nekk ki topp ci jëwriñ ji jiite li nga xam ne mooy parti bi, muy Honorable Mat NK Bah. Buñ gisee ñi ne deputy party leader bi tam am na kenn ci ñu yore taxawaayu parti bi, ñoom ñoo ko yóbbu ci li nga xam ne mooy police, woo ko fa mbaxana doone benn. Loolu tamit xel daf ciy tey, Amadou, bu baax.
Waaw, mu nekk lu li nga xamante ne mooy lu doy waar, waaye daal xam naa ne moom mi nga xamante ne moom moo nekk ci biir te ñu yóbbu woon ko police démb, li aju ci moto bi le, lan moo waral loolu? Ak tamit moto bi dafa mel ni mu ne parti bi moomul ko, Coalition 2016 moom moo, waaye lan moo tax ñoom bugguñ wala buggatuñ muy use li nga xamante ne mooy moto boobu? Foog naa loolu lu jaral xam la, waaye li ci munta am, bu fekkee ñoom bokk nañ parti te ñu utee gis-gis yu mel ni tamit, foog na ne loolu problème la.
Waaw, boobu waroon nañ ko mën a waxtaane ba duñ ci yegg ci fi nga xam ne mooy police ci yëfi moto bi ak tey parti bi ci boppam ñi war a jël deputy party leader bi yóbbu ko ci police ngir ne yëfi moto bi rek moo tax, te moto bi taxawaayu Coalition 2016 moo taxoon moom mu koy jëfandikoo ba li nga xam ne mooy tey jii ñi war a dégg taxawaay bi nga xam ne ñoom def nañ ko ci naka lan koy yóbboo ci li nga xam ne mooy fa mbaxana doone benn ci li nga xam ne mooy taxawaay bi. Loola yëpp dinañ ci gën a yaatal ci li nga xam ne moom moo nekk taxawaay bi, waaye nag liñ ci dégg rek. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la dalal Eye Africa TV. Gis nañ xibaar bi yeewu, yow mi doon deputy party leader bu NRP. Dégg nañ ne woo nañ la démb ci police bi. Lan nga ñu mën a leeral ci woote bi ak lan moo waral fitna bi ba tey jii ñi woo la ci police yi?
Waaw, loolu la. Démb si suba la ma benn Mr Kinte, mooy deputy commander operation, mu te oo ma si téléphone. Mu ne gars yi daf ku administrative secretary bu NRP, Pa Bajinka, dafa binda letter foofu. Jox leen ay ndigal ne pour moto coalition bi ma xam ne moom la ñu joxoon time coalition bu ñoo waaj a ñoo jël ko suñ élection bu yàgg na in 2017, ne dafa digal gaay pour police yi nangu ko suma loxo.
Police yi nangu moto bi sa loxo, loolu moo waral ñoom ñi woo la.
Waaw, loolu, waaw, mu ne bi letter boobu lañ binda si gars yi pour police yi jël jéego boobu daal seize moto bi suma loxo.
Ok, léegi ba nga demee, delloo nga moto bi wala delloo woo ko? Lan moo waral tam ñoom ñu
Delloo ma moto bi because bi ma demee in the first place, lu gën a lifin doon ñoom sa moto bi ñoo war ne na ko police jëlee, xam nañ ne ñu ne seen moto la. Non, moto bi sax ñoom xamuñ nomba bi. So bi ma demee ma explainal gars yi lifin bi, gars yi gis affaire bi, police yi ñu professionnel trop, xam seen liggéey, ñu xam ne bii du liggéey police, bii liggéey parti suñ neen la, because coalition bi ñu ñëpp a ko bokk, moto bi moto coalition la, kenn moomut ko fi. So suñu ma ko joxee, maa ngi ko amee ba 2 at yi fu mu ne nii boobu suñ diggante ñun nen nañ dem ñu sort ko. Ñu loolu lañ ma wax, ñu ne demal, ma dem, ñu gis naa suma moto bi. Gars yi mu ne gars yi dinañ binda gars yi, Pa Bajinka dinañ ko oo, ñu wax ko ne seen salaat ne lii suñ diggante la, ñu ni neen bii di police case.
Ok, léegi du police case, lan moo nekk seen diggante? Ñoom dañ la wax nga delloo moto bi, nga bañ balaa ñoo dem ci police yi, wala da nga wuuteeg ñoom gis-gis, loolu moo waral ñu bëgg nga delloo moto coalition 2016 bi?
Waaye because balaa bi ma nekkee ñoom itam, man dama tukki woon tamit, suma jabar oo ma, ñu ne ma Pa Bajinka bi tamit indi na fa yu leetar. So ma oo moom Pa Bajinka mi, nee na ma ne, ma laaj ko ndax suma jabar ne yóbbu nga fa leetar, mu leetar bi lan la? Mu ne gars yi dañ def meeting ne waaw de génne nañ ma si coalition executive committee bi. So fu mu ne nii, pour ñi xam ne ñoo waroon a dem si affaire yi meet Président Barrow pour 5 year term lifin, ñu ne génne nañ ma si committee bi. Fu mu ne nii Awa Ba, Amat Ba ak moom Pa Bajinka ñoo faa dem, man génne nañ ma si committee bi.
Loolu moo njëkk a doon li nga xam ne moom ngeen waxtaanee.
Loolu mooy li gaa yi njëkka, loolu la ma njëkka wax, loolu la ma suma leetar boobu la paa bi, xam naa ne mun naa am ne benn bés lañ binda leetar, because leetar bi ñu yóbbu police boobu joxuñ ma copie bi, xaw ma ban bés lañ ko binda, waaye mun naa doon ne ñaari leetar yi sax mun nañ binda ñaari leetar yi benn bés.
Lan moo waral ñu génnee la ci délégation bu dem seeti njiitu réew mi? Dafa am gis-gis boo wuuteeg ñoom wala?
Waaw, dafa am, because bi ma ñëwee man coalition bi, man maa sampa coalition bi. Ñi ñëw ci meeting bi yëpp, maa ngi amee leetar bi, am naa suma correspondant bi yëpp. On the 6th of January, man maa binda si suma jéego, man maa binda invite gars yëpp pour mu ñëw ñu commencé meeting coalition bi. So man coalition bi kenn yóbbu ma si coalition bi, man maay the founding father of this coalition. Maa ngi amee leetar bi, ba ñu demee ba sori, ñu def ma secretary general of the Inter-Party Committee on Opposition Unification. Parti yi, comité bi, ñu ñoo sos coalition 2016 bi. Du suñ jiite parti yi, ñoom bokkuñ dara, defuñ dara. Ñun doomi parti yi nekk si suuf, ñun ñoo sos coalition 2016 bi. Man maay secretary general bi, Keba Singhateh moom mu ngi Russia, mooy chairman bi. So biñ demee, bi ma ñëwee, man ambassadeur laa woon, ñu yóbbu ma Guinée Bissau. Bi ma ootee, ma ñëw, ma gis ne coalition bi doxatut. Man maa toppa dem si Fatoumata Tambajang, ma ne ko dañ war a mix, because nit ñaa ngi wax ñun responsibility bi suñ responsibility la. Ñu ñëw jéem si Gambian si, ñu ne leen ñu jox coalition bi doole, ñu liggéey réew mi. So fu mu ne nii réew baa ngi ni bugg a jaxasoo, ñu ñaa ngi noppi. So ma dugal foofu, mu binda leetar, man maa tasaaroo leetar yi si gars yi yëpp, ñoom Dembo by Force, ñoom Halifa Sallah. Leetar bi ma yóbbu Halifa pour ñëw ñu meeting ak bi ñëw wa withdraw yëpp, man maa toppatoo meeting bi yëpp ba meeting bi am. So ñu dem ba bi ñu commencé meeting bi, gars yi UDP doy ñoo ne ñoom duñ bokka. Gars yi UDP tamit, ñoom seen gis-gis dañ waxoon ne dañ war a sign MOU bi njëkka balaa ñoo proceed. So boobu d'accord uñ si loolu. So ñu ne fu mu ne nii ñi ëppa doole ji nekk si MOU bi passé na. So dañ war a toogaat ñu waxtaan loo xam ne mooy lu xew léegi, ñu janoo yooyu. So gars yi UDP withdraw, ñun ñu continuer meeting bi. Dañ continuer meeting ba ñu revise MOU bi, bañ def seen resolution, because balaa boobu dañ oowoon président bi pour mu war a ñëw, you know, mu address ñu, wax ñu lan ay challenge coalition bi ak lan mooy xew. So moom mu waxoon ne ñu def suñ meeting bi, suñ paree ñu yónnee ko resolution bi. So ñu continuer, bi ñu defee meeting bi ba pare, resolution bi ñu defar, resolution bi ñu ñëpp a ci d'accord si resolution bi. So si la Fatoumata Tambajang tukki dem Amérique, aj Makka. Mu ne ma yóbbu na resolution bi pour James Gomez, kooku moo ko war a jox président bi pour ñu mun a waxtaan si. So benn bés si àjjuma bi ñu ñëwee noonu, benn bés si yàgg rek ñu ma gis text letter si suma letter, Fatoumata Tambajang oo ma, mu ne dañ war a dem tey 11 o'clock si State House pour endorse time, 5 year term président bi. You know, so boobu ñu jaaxal nañu torop, because waxtaan moo waroon a njëkk a am, because dañu foogoon ne si resolution bi am nañ ay adjustment yu bari lañ defoon ak endorsement ci suñu MOU bi. Yooyu war nañ ko waxtaan ak flag bearer. Waxtaan boobu amut. So naka la ñoo demee? Because endorse 5 year bi tamit bokk na si affaire bi, waaye dañ ne balaa ñoo def loolu dafa am lu bari lu ñu waroon a waxtaan. Loolu waxtaanuñ ko président. Ñoo ñu benn bés rek gars yi sanse moom moo James Gomez, you know, ñu ëlbati affaire yi, ñu ne ñu dem endorse 5 year term président Adama Barrow.
Ok, léegi boo ñuy ñëwal ci li nga wax, li ngeen war a waxtaanee yëpp, junjal ñi ci ñaar rek yu nga xam ne lu jiitu la ci li ngeen war a waxtaanee, comme nee nga bokkoon na ci endorse 5 years bi ak yeneen ak yeneen, yan la yi ngeen bëggoon a waxtaanee li jiitu loola ba ñu xëy rek ne la nañ dem State House ci àjjuma bi?
Ëppa doole resolution bi bari na ba tey kayit bi muñ ci moom boobu. Bugguma wax ju bari li ñu wax si observation, waaye bokk na ci liñ dëgëral ne président Barrow dafa war a delluwaat back to the coalition bi. Mu ñëw si coalition bi, ñun ñëpp ñu waxtaan affaire yi, su ko defee ñu mun a face Gambian si together, wax leen, you know, lu tax, because ñun suñ contract bi, su agreement with the Gambian people is 3 years. Suñu gisee gis-gis bu ñu war a, fu mu ne nii dañu war a jekku ñu dem more than 3 years, boobu tamit si waxtaan la war a nekk. Dañu war a waxtaan ak président Barrow, ñu d'accord si kaddu. Si waxtaan boobu mooy moo tax ñu def resolution bi. Resolution boobu dafa defoon a lot of changement, like président Barrow bàyyi na coalition bi, yooyu yëpp ñëpp xam dëgg bi xam nañu. Dafa war a ñëw si coalition bi, te wéral nañ ko si lifin bi ne président Barrow suñ waxee Gambien si, suñ ñaanee Gambien si bu may ñu 5 years, du war a taxawaat after 5 years, du war a supportaat benn political party, because boobu moo nekkoon si suñ MOU bi. Looloo taxoon yeneen party leaders yi ñu nangu, because ñun ñoo leen toppa. Ñun, man maa suma secretary, chairman bi Keba Singhateh, ñun ñoo indi drop party leaders yëpp si coalition bi. Te li leen kaddu bi ngeen wax pour ne, you know, 3 years bi su taxawee, ki ñoo wax ci flag bi boobu ñun xamuñu ne Adama Barrow mooy ñëw, Barrow moom du taxaw ati. Loolu moo tax gars yi tamit suppress seen desire pour ñu contest election, because parti boo gis mu samp parti am, bugga naa contest election. Suñu amee kaddu boobu si yow, fu mu ne ni wargal la su ñun tamit ñu di war a taxaw ne kaddu boobu bi tax ba coalition bi am, sàmm nañ ko.
Well, Mr Sonko, su may ñëw rek, yow léegi as the deputy party leader nga bokk ci NRP te ñu bokk ci parti yi nga xamante ne ñoom ñoo dem State House, your party leader was there, endorsed 5 years. Personally, as the deputy party leader of NRP, what is your own position ci loolu?
No, xam nga man, I am an individual. I don't have a position. The position is the position of my party. Su suma parti demee, ñoom ñu endorse 5 years, you know, ñooñu ñoo gars yi ñi fa dem la, man demuma foofu.
Ndax yow ànd nga ci loolu, parti bi lu mu def?
I'm entitled to my individual opinion.
What is your opinion on that?
Ci turi parti, ñooñu I cannot continue yooyu, waaye man suma boppa laa mun a wax li xew.
Yow sa boppa kon, ndax ànd nga ci loolu wala noo ko gisee?
Non, man ànduma ci dem noonu si président Barrow, because boobu du dooleel président Barrow. Ñiy def yooyu am nañ ci their own agenda. Man moo tax ñu ngi bugg a def pour yoo xam ne dafa gën a garaawloo affaire, dafa tax nit ñi gën a xeeb président Barrow.
Wax nga léegi.
Président Barrow mooy suñu flag bearer.
Waaw, wax nga léegi agenda yooyu yu mel ni comme lan, su fekkee ne mun nañoo xam loolu.
Ñu fa dem ñoom ñëpp ay party leaders nañ, am nañ, they want to contest this election. So bugga nañ affaire bi, su affaire bi fere, ñu am the opportunity to rise again. Some of them are new, ñu fa dem te ay yu ees lañ, am nañ ambition su ees. You know, ñu fa bokkoon ci coalition bi, we have suppressed our that desire. But ñu ñëw léegi, ñu fa dem ñooñu opportunity, ñu fa they have their ambitions. They have made it known.
Jaajëf, deputy party leader, ñu ngi lay jaajëfal. Dinañ jéem a waxtaan ak yow lu gën a yaatu ci lii, segam leeral nga rek lan moo waraloon woote bi foofu ca police bi. Ñu sant ko, gërëm ko, jaajëfal ko bu baax a baax ci leeral boobu mu nangul ñu ci biir jotaay ji di Good Morning Africa. Amadou, ñi xës ñi fu xuus ba tey ci li nga xam ne moom moo nekk Voice Newspaper, dem ci beneen taxawaay UDP, ñoom tam am na kàddu yu nu gaaral.
All right, beneen ci headlines yi ba léegi, UDP is not aware of 5 years extension for Barrow's mandate. Now, United Democracy Party, UDP, has revealed that the party is not aware of President Adama Barrow's mandate extension from 3 to 5 years by some coalition stakeholders. On 27 September 2019, five political parties of the coalition 2016, namely United Reconciliation or National Reconciliation Party, NRP, Gambia Moral Congress, GMC, People's Progressive Party, PPP, and Gambia Party for Democracy and Progress, GPDP, and National Convention Party, NCP, agreed and extended President Barrow's mandate from 3 to 5 years to enable him finish the ongoing reforms in the country. Waaw, UDP ñoom nee nañ Yëguñ tinuñ ci li nga xamante ne mooy ci yokk taxawaay. Waa, taxawaay bi ak li naka lañ yokkee sax li nga xamante ne mooy mandate President Barrow bi ci 3 to 5 years, te moom ñoom bokk nañ ci coalition bi.
Acca, loolu ku ci bëgg a yaatal ci leeral, demal seeti Voice Newspaper, di nga jël kaddu yu nu mel déggee ci ndawi UDP. Ñoom ñoo gaaral ci li nga xam ne mooy seen kaddu. Wane nañ juróomi parti yi nga xam ne ñoom ñoo dem ngemb njiitu réew mi pour mu jiite réew mi ba 5 at yi mu mottali taxawaay ba. Ñoom yëguñ tinuñ lu jëm ci loola. Loolu la doon gaaral ci kàddum. Ñi dem ci beneen ci li nga xam ne mooy taxawaayu ndaw ya nekk foofu ca Basse wala yenn ci members yi nga xam ne ñu ngi doon def ndaje ngir waxtaanee lenn ci biir li nga xam ne mooy gox booba.
Exactly. The executive members of the National Human Rights Commission, with funding from the United National Development Fund, UNDP, on Tuesday organized a day consultation forum at a gathering held at the Governor's Bantaba in Basse, Upper River Region. The chairman of the commission, Commissioner Emmanuel Daniel Joof, said that the consultation forum is meant for the executive members to meet with stakeholders and share information on the mandate and guiding principle of the commission in their quest to promote and protect the fundamental human rights of citizens. Waaw, ñoom ñi nga xamante ne ak yelleef doomi aadama lañ dee xeex pour yemale ak li nga xamante ne mooy seen taxawaay boobu lañ amaloon ndaje bu am solo foofu ci Basse, ci ba gouverneur Bantaba bi foofu, pour waxtaan ak ñi nga xamante ne ñenn ci seen members yi, fàttali leen wala gën leen a xamal seen taxawaay bi ci doxalin yooyu. Loolu moo waraloon ndaje boobu foofu ci biir URR.
Acca, loolu ca goxu Basse la doon xewee ngir delloo xel yi ci àq ak yelleefu doomu aadama, rawatina ñi bokk ci mbootaay gu nu mel, naka la ñuy doxaleek askan wi ba ñu gën a gis seen bopp ci taxawaay bu nu mel. Loolu moo doon fës foofu nga xam ne mooy ca Basse. Ñu dem seeti Foroyaa Newspaper, lan moo nekk seen taxawaay ak xët yu nu yeewoo tey jii ci suba si ci li nga xam ne moom moo nekk seen taxawaay, Amadou.
All right, authorities complete criminal investigation on case of military detainees. CDS Kinte, loolu Foroyaa ñoom ñoo ko indi. Leneen luñ fesal, ex-IGP Rex King says police defied his orders in April 2000. Leneen tamit li nga xamante ne indi nañ ko, former PIU chief takes responsibility for ugly confrontations during April 2000 demonstration. Musa Batchilly talks about his loan, and government accepts commission's recommendations against Momodou O.S. Badjie and others. On the editorial, battle for legitimacy in the democratic society.
Acca, ñi dem commencé ko ak CDS, lan la gaaral ci ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi?
Waaw, su ko defee ñu indi li nga xamante ne mooy xibaar boobu. Nee na nga ñu dooree ci CDS, xam na.
Mu ngi ci gannaaw Foroyaa, ñoom xam nga seen yëf.
Waaw, ñoom moom léegi ba léegi, waaw, foog rek ñu toon affaire yi. Waaw, ñu mun a xam exactly fan la CDS bi waxee moom ci li nga xamante ne mooy ci aju ci loolu.
Taxawaay boobu.
Waaw, taxawaay bi nga xamante ne am nañ ko ci yëf yooyu. Su ko defee rek ñu seet naka la. Wala
ñu léegi ñu dem ak ex IGP bi rek.
Exactly. Waaw. Ñu seet loolu, after nañ dellu ci li nga xamante ne mooy ci CDS bi moom, li nga xamante ne wax na ko ci loolu. Comme ni nga ko waxee rek, ñu wax ci li nga xamante ne mooy ci ex-IGP Rex King says police defy his orders in April 2000, and ex-Inspector General of Police Zephaniah King has told the TRRC that demonstration that, yes, his orders during the April 2000 mass students demonstration were not followed by his juniors. Alias Rex King said he does not know who gave the police orders to use live ammunition on the students. Mu ngi noonu. Moom daal nee na dafa mel ni ñi nga xamante ne mooy ñi nekkoon ci ronam, nekkoon foofu noonu ci demonstration bi, xamut Fan lañ jëlee ndigal pour ñu use li nga xamante ne mooy ay bal pour fetal wala ci li nga xamante ne mooy, waaw, ci demonstration yooyu, comme ni nga ko waxee, waaw.
Ok, loolu leer na ci moom ni mu ko indee démb ci TRRC bi, ginnaaw ba mu doon gaaral kàddum ci li nga xam ne moom moo nekk taxawaay boobu noonu ci lépp lu jëm ci li nga xam ne mooy loola. Ñu dem ak xibaar bi nga xam ne moom moo jógee ci wàllu ki nga xam ne moom moo nekk kàddu CDS.
Exactly. Gambian security agents have completed their investigation on the case of three military detainees arrested in July this year by the Gambia Armed Forces, Army spokesperson said Tuesday. Major Lamin K. Sanyang said the three soldiers are now waiting for disciplinary action as recommended by the Board of Investigators. He added that the joint investigators that probed into the case of three detainees were personnel from the Office of the President, Inspector General of Police, National Intelligence Agency, Gambia Armed Forces, and National Security Advisor. Well, ci nuñ ko waxee rek, deputy wala spokesperson bu army bi, moom mi nga xamante ne moom moo yore kàddu gi, Lamin K. Sanyang, nee na daal fu mu ne gestu yi nga xamante ñu ngi ko doon def si aju ñetti military assets yi nga xamante ne yuñ doon ñi nga xamante ne ñu ngi ko doon gestu. Waaw, ñoom fu mu nekk nii yëf yi pare na. Waaw, ñu ngi xaarandi nag léegi ñu seet yan dogal lañ cee jël ak yëf yi fan naka lay mujjee. Waaw, exactly.
Acca, jërëjëf, loolu leer na. Ñu dem ci government bi, accept nañ li nga xam ne moom moo nekk commission recommendation bi ci Modou OS Bojang ci taxawaay boobu.
Exactly. The Gambia government has accepted the findings and recommendations of the Jammeh Commission of Inquiry on Mr. Momodou O.S. Badjie, former managing director of GNPC, Mr. Edward Graham, former managing director of Social Security and Housing Finance Corporation, and Mr. Abdoulie Cham, former director of Finance and Investment of the aforesaid corporation. The government's decision is contained on its white paper issued to journalists by the State Law Office. Waaw, mu ngi noonu. Ñoom nee nañ daal nguur gi ànd na ci li nga xamante ne mooy ci recommendations nga xamante ne Janneh Commission def na ko.
Ndogal yi jël.
Waaw, ci loolu, waaw, ci ndogal yooyu ñoom ànd nañ ci. Waaw, ci yenn yi nga xamante ne jël nañ ko daal ci ñenn ci former directors yi nga xamante ne ñu ngi doon jiit ñenn ci institutions yi ci réew mi.
Jërëjëf, ñu dem ak taxawaayu Standard Newspaper, fësal lan moo gën a fës ci seen tey ji xët yu nu yeewoo, ñuy jukki ci xët yi nga xam ne moom la ñuy faram-fàcce ci seen Good Morning Africa. Standard Newspaper la ñuy dem, Amadou.
Waaw, Standard ñu dooree ko a very sad news because GPU mourns Ahmed Carayol. Loolu bokk na si seen xibaar. Leneen li nga xamante ne indi nañ ko ñoom ñi di Standard Newspaper, NAM stand on legislative scrutiny and Jammeh victims challenge government to deal with perpetrators. Australia's FAR has increased its stake in two Gambian offshore blocks. Now, absence of UDP and PDOIS will not invalidate Barrow's mandate.
Ñi commencé ko ci absence of UDP and PDOIS du tere dëggal taxawaayu yokk njiitu réew mi 5 at yi nga xamee ne moom la ñenn ci coalition bi taxawu ne fas nañ yéene mottali liggéey bi ba mu 5 at yi mat.
Exactly. Essa Damfa, a political aide to President Barrow and chairman of West Coast Region Coalition Media Team, has said that the absence of PDOIS and the UDP from Friday's declaration extending Barrow's mandate, of course, to, okay, consolidate that decision. Waaw, tey moom, the two parties are believed to have been the biggest players in the creation of the coalition 2016, but both have, for one reason or the other, not participated in the recent coalition talks to amend the MOU, whilst PDOIS had said that the spirit and principles of the MOU have long been violated. The UDP wanted the initial MOU signed first before any amendment can be made.
Waaw, mu ngi noonu.
Essa Dampha moo gaaral kàddu yu ni mel, wane na taxawaayu ñaari parti yi ci ñàkk ànd ci dooleel njiitu réew mu mottali 5 at yi. Loolu daal jàpp na ne wundu ci yëf yi.
ñoom nee na daal loolu Waaw, loolu du ci wàññi dara.
Waaw, te dafa am lu nekk ci biir yëf yi daal.
Exactly.
Ak yu ñu mel.
Waaw.
Acca, loo leen ci bëgg a yaatal, dem leen seeti ko ci Standard Newspaper. Ñu dem ci GPU mourns Ahmed Carayol.
Veteran journalist Ahmed Carayol died Tuesday morning, his family has confirmed. He was laid to rest yesterday at the Bakoteh Cemetery. Carayol worked at various newspapers, including the Independent, The Point, the Daily News, The Voice, and The Monitor. He was before all that working at Information Department and sub-editor of the Gambia News Bulletin. Ahmed also worked as an editor of Tango Talks, a newspaper promoting the umbrella body of the NGOs in the Gambia. He was about 70 years old.
Ñu ngi koy ñaanal, Yàlla na ko sunu Borom xare aljanna, Yàlla na dee di noflaayam.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Jaale ko lu ëttu taskati xibaar yëpp ci biir réew mi, media houses yi ak personnel yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci liggéey bi, jiital ci Gambia Press Union, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo bind bataaxal bi. Noona tamit ci njaboot gi nga xam ne ñoo ko njabootee, démb lañ ko jébbal boromam comme ni ko xibaar bi bindee. Ñi dem ci National Assembly members yi, ñoom tamit am na luñ gaaral ci seen taxawaay. Lan moo ci fës ci
xibaar? Waaw, NAM strain on legislative scrutiny, ci niñ ko indee ne a team of lawyers from the Commonwealth Parliament Association in the UK is currently in the country to engage members of the National Assembly on strengthening scrutiny on legislation and standing orders of the House. The program is part of 2-year parliamentary strengthening partnership between the National Assembly and the Commonwealth Parliamentary Association UK and the Westminster Foundation for Democracy. Waaw, mu ngi noonu.
Kon taxawaay la ci ñoom ñu yokkute ci wàllu xam-xam, yaatal seen liggéey ak ñenn ci ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci loolu,
ci wàllu ci néegi député yi ak seen doxalin yooyu it foog ñu.
Waaw, loolu moom yokkute la, improvement la, te am nañ njortu ne lañ ci jàngee war nañ ko mën a jëfandikoo. Ñu dem ci xibaar bu mujj bi, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk Jammeh victims yi challenge nañ taxawaayu nguur gi ci yenn yi nga xam ne ci ñoom ñoo seen taxawaay.
Exactly. Adama Jallow, the national coordinator, Gambia Center for Victims of Human Rights Violations, has challenged the government to hold perpetrators of human rights violations to account. Jallow made the observation at a capacity building workshop for the Victim Center on international standards and legal instrument to fight against impunity, organized by the Institute of Human Rights and Development in Africa and funded by the European Union. Waaw, ñoom daal ñu ngi woote, ñoom ñi nga xamante ni mooy victimes yi, ñu nguur gi nañ fexe daal indi ñi nga xamante ne ñoom ñoo dal di def ñaawteef yooyu, ñu indi leen ci kanami yoon daal.
Yoon àttee leen.
Waaw, exactly. Ñoom daal war nañ ci am taxawaay.
Ñu ngi leen di masaw ndax victime boo ko doonee ci yenn yu nga xam ne indil na la laago wala indil la nga ñàkk sa alal wala mu indil la nga ñàkk say waajur ak yu jëm ci yooya, masaw leen rek mooy li ñuy war. Segam nag ñoom ñu ngi woo nguur gi ci taxawaay bi ba ñu delloo si ak yelleefu doomu aadama ci lépp lu jëm ci liñ jàpp ne méngoowul ak loi. Loola ñoom ñu ngi ciy bàyyi xel ci seen taxawaay, nan ko gaarale ci jotaay ja nga xamee ne mu ngi doon am ci niñ ko fësalee. Ki yore ci seen taxawaay kenn ci ñoom di Adama Diallo, moom moo gaaral kàddu yu nu mel. Amadou, lii la ñu amoon ci waxtu ci sunu newspaper review ak sunu studio stories ci Good Morning Africa. Tey nag team bu ees bi, booy góorgóorlu ngeen de.
Jërëjëf, waaw, gërëm leen bu baax.
Waaw, tey moom léegi bokkatoo.
Waaw, exactly. Am nañ, waaw, ñu ne ñu nekk ci gannaaw ñu bees. Booy sax ñoom ñoo gën a, xam nga, ñoom ñoo gën a
Ñoo gën a ay Tungs. Yow tamit Tungs day nekk sa noppi rek.
Su dul dara sax. Su ko defee, Maam Jigi, comme noo ko waxee rek, luñ nuyoo tàggoo, tàggatoo jot na, jox leen dig daje suba ak jàmm, ñu dellu ci beneen édition, incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun waxtu bu ne ci Good Morning Africa bu waxtu bi jotee fii ci Africa TV. Incha Allah ñu dellu si suba ak jàmm ci beneen plateforme. Jërë ngeen jëf.
Sant ak ngërëm da koy ñeel Amadou Kanté, jaajëfal ko ci taxawaay bi. Tàggatoo bu dul tàggoo la doon ci suñu digganteeg moom saa su nekk. Suba su nekk la ñuy ànd ak yéen ci seen jotaay jii di Good Morning Africa. Nuyuwaat staff ak management bi, jaajëfal team bi jàppoon ci liggéey bi, ci lépp lu nga xamee ne moom ngeen nekk di nu seetaan ci seen jotaay jii di Good Morning Africa. Wala rëy xariteeg andi jàmm, yéen ñi safoo kër gi ak jotaay ji, foo leen mën a nekk ci biir réew mi ak ci àdduna wërngal këpp, jàpp leen ne jox nañ leen seen wàccuwaay. Waaye tey Aïssa rek laay nuyu nag, mooy sama xaritu xol, dégg nga? Aïssa, noo def, dégg nga?
Tungs moom léegi dàq naa la, dégg nga, yow moom bokkutoo, dégg nga. Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm ñu dellu si.